Baatu askan wi, mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Li ci yéenekaay yi ñu fas yéene ko door rek, yéenekaay yu bari xëyandoo tey élection législative yeeg lu jëm ci candidat yi war a dagaan baatu askan wi. Walf Quotidien ci yooyu le candidat bokk na ci njiitu réew ma woon di Macky Sall mi jiite liste Takku Wàllu Sénégal. Mu ngi ci yoonu dellu siwaat ci Sénégal. Yéenekaay bi ne bu deful ndànk, ñaari jafe-jafe mun na koo tënk. Gannaaw ñi jotoon a dund nooteel ak itamit fitnaal ak bunduxatal ca nguuram, ñooñe mun nañoo fippu ba yëkkate ay keetu kalaame teg ko ci ndoddu Macky Sall. Ba ko ñaareel yi tamit mun nañ koo xañ mu génn réew mi saay bu élection yi weesoo. Yéen cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Docteur Mbaye Cissé sax jot na ci amal taxaw seetlu ci yor-yor gi, jàpp ne sax bu weesoo loi d'amnistie tey ji mun nañoo fexe ba teg loxo njiitu réew ma woon Macky Sall. Saay bu yegsee ci réewum Sénégal, lañ koy toppee mooy faat bakkan ak bunduxatal ak nooteel gamu ne def na ko ci réewum Sénégal ci nguuram gawoon. Docteur Mbaye Cissé moo ni waxee. Walf Quotidien ak xëy wax ci yooyu la wote. Juróom-ñaari sage ne ca Conseil constitutionnel am nañu kayitu kalaame goo xamante ne tukkee na ci waa Takku Wàllu Sénégal. Macky Sall ak Karim Wade ñoo kalaame ci yoon Ousmane Sonko. Dañoo gis ne ba léegi yoon a ko tënk ba tax na warta bokk ci élection yi ñu jëm. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Enquête ne ci yooyu la wote tànneefu député yi, daanaka gaay yi mbir ya jax na lool. Pastef ci jamono ji ak listam, la mu bëgg mooy fexe ba teg tànk fépp ci réew mi. Taxawu Wàllu Sénégal ñoom bëgg nañu itamit jëfe seen xam-xam ci wàllu politique. Jàmm ak njëriñ googule coalition la mu jot a wone dalagum na xel. Bokk na ci Sàmm Suñu Kàddu, pare nañu itamit ngir bett ñëpp ci la wote. Yéen cabinet Conseil constitutionnel, ñoom waa Takku Wàllu Sénégal kalaame nañ fa Ousmane Sonko ne warta dagaan baatu askan wi ci le wote. Yéen cabinet Turbine gis ne diggante Sàmm Sa Kàddu ak Taxawu Wàllu ak Jàmm ak Njëriñ, parti yoo xamante ne ci jamono ji taxaw nañu tembe ngir gàntal Pastef ci yoonam. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Réew mi Quotidien ne njiitu réew ma woon Macky Sall jóg na taxaw jiite Takku Wàllu. La ñu bëgg mooy bëgguñu seen Ousmane Sonko ci yile wote, warta bokk ndax ba léegi loxoom setagul ci mbirum yoon, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew ma woon di Macky Sall. Ba tax na seen avocat maître Antoine Mbengue jot na clamé mbir ya ca Conseil constitutionnel. La ñu bëgg mooy Ousmane Sonko bañ cee bokk. Yéen cabinet liste yi nar a bokk ci yile wote xam nañ leen démb. Direction générale des élections siiwal na ko, lu toll ci 41 liste ñoo fas yéene dagaan baatu askan wi. Yéen cabinet di Las ne jaxasoo nag am na ci parti, ñool ñool gi bari na lool gannaaw bu ñu siiwalee liste yi. Coow juddu na ca PUR, am ña ca joxoñ baaraamu tuuma Cheikh Tidiane Youm ne daanaka dafa def lu defuwul ci liste yi ak tànneef ga. APR moom coow juddu na fa. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee. Bokk na ci Abdoulaye Dieye démissionné na ci Amadou Ba, bokkatul ci liste Amadou Ba. Abdoulaye Dieye xamle ne mun tawal batiku di xeex njiitu réew ma woon di Macky Sall. 40 liste ak benn yi nar a bokk ci élection yi ñu jëm. Le Quotidien moom la xëy fësal. Taxawu ak itamit Takku Wàllu, ñoom dañoo gis ne seppi nañu Sonko ba léegi ci élection ndax warutu caa bokk, yoon a ko tënk. Bokk na ci jamono ji leader yu bari nag ña ngay xëccoo proportionnel ya. Pastef moom, Sonko daanaka gis na ne ñi déggu ci parti bi ñoom la jot a fësal ci élection yi ñu jëm. Yéen a bi di Le Mandat ne élection yooyu le Pastef daanaka siiwal na ay candidat am, bokk na ci Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji libéraux yi bëgg nañ koo xañ jàmm ci yile wote. Yéen a bi moo ñu ko yëggee. Coalition Sàmm Suñu Réew taxaw na, Pape Modou Fall moom moo ko jiite. Yéen a bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bés bi Le Jour mu ngi ñuy yëggee tamit recours yi nga xamante ne daanaka amal nañ ko ci jamono ji. Ousmane Sonko ak Macky Sall ba léegi jàmm munagul am seen diggante. Takku Wàllu Sénégal mi gis ne juróom-ñaari sage ne ca Conseil constitutionnel war nañoo jublu ci candidature Ousmane Sonko mi ñu ne warta bokk, te itamit candidature Barthélémy Dias tàmbale naa tàq suuf bu fekkee ne waa Pastef dugal nañu recours. Yéen a bi di Bés bi Le Jour xëy di ñu jàngatal ñamu jota daanaka fësal ci listam Ousmane Sonko ak Pastef. Yéen cabinet ñañu duppe woon ay force spéciale ak commando Pastef, ñu bari ci ñoom jot nañ leen a investir. Amidia ma nga ca liste ba, Cheikh Bara Ndiaye ak Zahra bu Sonko ak itamit Mouramani Kaba Diaité ak ñeneen ak ñeneen. Yéen cabinet di Sud Quotidien mangoog direction générale des élections xàll na yoon war lu toll ci 41 liste Benn ñoo ca fas yéene laaj daanaka élection yooyu lay jëm ci tànneefu député yi. Am na ci juróom-ñett yoo xamante ne jotuñoo jàll ci googu lépp Direction générale des élections. Yéen kabi di L'évidence ne xëccoo dina nara am ci diggante Macky Sall, njiitu réew ma woon, Ousmane Sonko mi jiite Pastef ak Karim Wade. Yéen kabi di L'évidence moo ñu ko yëggee. Pape Modou Fall mi ñu tànn bees mu jiite Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Yéen kabi di L'évidence ne mujjut a génn réewum Sénégal, yéene la amoon dem ca Nimzat. Moom Cheikh Issa Sall, moom jiital coalition Unité Mbooloo, ñaawlu anam yiñ ko tegee loxo daanaka ca frontière ba foofe ca Jama lañ ko ne munatoo tukki, dañoo jot ndigal loole nag doon lu metti lool. Cheikh Issa Sall ci janoom ak taskatu xibaar yi xamle na ne bu fi nguuru ko Bassirou Diomaye Faye xamagul fan lay teg tànkam, mun a goñoo saafara jafe-jafe askan wi. Réew maa ngi nii metti lool te ubbiteb l'école gi firnde la ti. Cheikh Issa Sall moo ni waxee, jàpp ne tey askan wi war nañoo yeewu, bañ leen a bàyyi ñu am doole ci élection législative yi ñuy waajal, bu ñu sukkandikoo ci njiital coalition Unité Mbooloo. Yéen kaabi di L'Info mu ngi ñuy dégtal lu aju ci kàngamu politique yi nga xamante ne bokk nañu ci liste yu bëree bëri. Yéen cabinet ñu ngi nar a soobu nag ci élection yu tax ripp ci wàllu politique. Daanaka foo natt politique ci la woote di nga ko fa gis. Yéen kaabi di L'Info moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñu yëggee tamit Aliou Cissé mi jiite tul équipe nationale. Walf Quotidien nag xëy jox kàddu gi kii di capitaine bi Kalidou Koulibaly, ne am na jaaxle lool ci bile équipe nationale. Aliou Cissé miñ fi jëlee ci lu yàggut jëm ci wàccaayu élection, wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations 2025 ca Maroc. Yéen kaa bi gis ne situation gi ni mel mun naa dem sax ba jaxase équipe nationale. Kalidou Koulibaly moo ni waxee ci jamono joo xamante ne Sénégal a ngi waajal matcham ci lu yàggatul.